Soo bëggee abonné ci sa chaîne YouTube Thiène Vision, da ngay bës s'abonné, nga bës cloche bi ngir nga mën a jot bépp vidéo bu ñu dugalati fii ci réew mi ak bitim réew.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci dëkk bu am maana, ci barab bu am solo lool ci biir dëkk bi, muy 30 bi nga xam ne ni mooy 30 Serigne Cheikh Bombali, jaar buntu kër Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Lahad, kër Serigne Modou Bousso Dieng, jéggi impacté lu ëpp juróom-ñetti quartier, juróom-ñetti quartier yi gën a mag ci Touba. Tali bi di 30 bi impacté na ci seen jaar-jaar, maanaam tali bi jaar na fa. Muy projet bu am solo. Président de la République, ñun amuñu problème ak projet yi. Yaa ngi am ay projet yu am maanaa ci dëkk bi, waaye li ñu xaw a jaaxal rek mooy saa bu ñu fi indee liggéey bu am solo bu am maanaa, ñi nga xam ne ñooy exécuter marché bi dañuy ñëw kër sëriñ bi directement, dem ci terrain bi di liggéey, te ñi nga xam ne ñoo yor commune bi ci dëkk bi duñu ko yëg. Li muy jur nag mooy gis nga ñu toll ci jamono joo xam ne ni forage yu bëri dañoo paan, ndox manqué, tuyau yi fi jotoon a amakus ndox ñu dagg ko. Te it ndax ñu ngi bàyyi xel bët sebbi na, dañuy ñaan Yàlla may ñu nawet bu nangu te barkeel. Xàll wi nga xam ne xàll wu am maanaa la nii ñu ko def, ndax ñu ngi bàyyi xel bu waamee, bu taw bi ñëwee comme niñ koy séentoo, du ñu créer dex wala géej artificiel boo xam ne xale yi dañ cey jàngee fay. Loolu insécurité la. Kër yi nga xam ne it ñoo lang ak yoon wu am maanaa wii, ndax ñu ngi bàyyi xel bu ndox mi ñëwee ndax mënta ball dugg ci biir kër yi fekk si leen fa, muy beneen gàllankoor. Waaye yooyu yëpp, monsieur le président de la République, mën nañ ko muñ ndax projet bi dafa am solo mbokk yi. Waaye nag dafa am loo xam ne dañ ko cee dégg, mu doon lu ñu jaaxal, ñu ne nañ alerter, ndax jàpp naa ne ki amoon xalaatu ñëw jëmmal tali bu am maanaa bi ci Touba, keroog ba ngay inauguré autoroute Ila Touba, Serigne Mountakha mi nga xam ne moo la waxoon ne Serigne Touba laa la booleel, Serigne Mountakha mi la waxoon ne fii loo fi def Serigne Touba nga ko defal, kon moom moo am pay te moo lay fay. Serigne Touba moomu taxoon nga bëgg a def corniche bii ñaari voie dem ak dikk, assainissement ak espace vert ak éclairage public, nga annoncé ko ca keroog ba ngay inauguré projet bu am maanaam bii di autoroute Ila Touba. Serigne Mountakha ñëw ci jeegoom yu sell yooyu ànd ko ak yow, nga def déclaration ne tali bi wër ndombo Touba. Keroog ba ngay wax njabootu Sëñ Touba gépp a ngi toog, monsieur le président de la République.
Ila Touba bi bu yegsee tam am na ay yoon yu ko war a gàttandu, feelu ko wër ndomb Touba, yi continuer dem Daara, yi jaar Mbàkke dugg Touba, yi ci desit wër Touba, booleeg yoon yi nga xam ni fas yéene nañ ko def ci biir Touba ak li ko wër, ngir dëkk bi mën a nekk dëkk bu moderne, mën a méngoo tey ak dayoom, nekk it véritablement ñaareelu dëkk ci biir Sénégal ci wàllu ay doomu aadama ak ci wàllu koom-koom.
Yemoo ca nga yebal délégation mois d'avril 2019, délégation bi ñëw ci kanamu porte parole ki yore kàddu sëriñ bi, télévision yi ñëw, site internet yi ñëw, rajo yi ñëw, ña nga yónni woon di Promobile ak Ageroute wax la nga leen yónni woon ci kanamu Sëriñ Touba, ñu déglu ko.
Deux fois deux voies la, maanaam tali la boo xam ne day mel ni genre autoroute boo xam ne dañuy koy xaaj, benn boor bi dina am ñaari yoon yoo xam ne ñaari oto mën nañ fay jaar, beneen boor bi ñaari oto di fa jaar. Oto yi nag duñ tase, maanaam oto yi jëm nii, oto yi jëm ji bokk yoon ñooy jiitlante, ña bokk yoon wa ca des jaar ca beneen côté bi, ci diggante bi am lu leen xàjjale. Muñ koy wax terre-plein central boo xam ne dañ fay def ay lampe ak yëpp, def ay garab pour mu rafetal tali bi. Loolu La am te 13 kilomètres lay doon. Mu ngi mel ni daal nga defar ñaari yoon yu 13 kilomètres. Waaw, muy 26, mais tali bi ci boppam, projet bi 13 kilomètres la. Te bu ci Yàlla àndee di la jar lu war a tollu 12 milliards, 13 milliards bu soobee Yàlla. Délai bi incha Allah wee at ak genn wàll lay doon. Waaw, at ak genn wàll. Assainissement ak yooyu yëpp sóoraale nañ ko.
Wax ji leer na lañ, leer na nañ, amul dara luñ ci ma dolliwaat. Tëli bi nag, li ci ëpp solo mooy tëli la boo xam ne dafa laal dëkk bépp. Néewul dafa jëm ci benn quartier wala mu jëm ci benn pénc, waaye képp ku dëkk ci dëkk bi rek yaa ko jëriñoo. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne dëkk bi soxla woon na ko, ndax loolu kon naar la woo xam ne yàgg nañ ko bëgg, rawatina xam ngeen ne màggal gaa nga bëgg a dugg ci taw bi, nawet bi bu ci agsiwut at mi itam, at mi ci toppaat dana dugg ci biir nawet bi, te tëli bi dana am assainissement, kon dana wàññi lu bari ci coono yi. Te ku ne xam na ne ku fi mos a jaar foofu nawet kenn daw fu mos a mën a jaar. Kon loolu sombu rëy la.
Ndaw ya nga yabaloon ca Serigne Touba, bi ñu ñëwee lii la ñu wax. Kon monsieur le président de la République, ñii de yaa leen yabal, ñii de sa xalaat lañ wax fii ci kanamu Serigne Touba, ndax kat dégg nañ ko, ñu ngi koy wax ci suuf nag, waaye yëkkateeguñ ko ci kaw. Ñu ne dañuy arrêté projet bi, def ko benn voie. Ma jàpp ne loolu xëy na da nga koo yëgul. Monsieur le président de la République, xàll wii Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, yàlla nañ ko Yàlla fayal, amoon na yéene tali ko. Abdoulaye Wade, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, amoon na yéene tali ko. El Hadj Mouhamadul Amin Baara amoon na yéene tali ko. Serigne Sidi Mokhtar amoon na yéene tali ko, ndax dañoo xam dayob tali bii. Yàlla defal la tawféex, sëb sëriñ ki la boole woon ak Serigne Touba bi ñëpp taxawee di la seetaan, am tawféexu, yow nga am tawféexu di ko liggéey ci taxawaayam, digge ko ba mu dugg ci nopp Serigne Touba. Bu la dara jaral kaddu yi nga xam ne yëkkati nga ko ci autoroute Ila Touba, bu la dara jaral kaddu yi nga xam ne ñi nga yabaloon fële di Ageroute ak Promoville, ñu taxaw ci kanamu njabootu Serigne Touba gi, taxaw ci kanamu porte parole ak télévision yi ak rajo yi, ne yoon wi dañ koy def muy def ñaari yoon yoo xam ne kenn du joteeg sa morom dara, am espace vert, am éclairage. Waa Touba yëpp tàccu, seen xol sedd. Tey ñu yëg ne tàmbali nañ projet bi, kenn yëgul, te benn voie lañ ko def, kenn yëgul. Monsieur le président de la République, loolu jàpp naa ne lu mat a soppar ñi la, ndax kat Serigne Mountakha newoon na la boole naa la ak Serigne Touba. Serigne Mountakha newoon na la loo fi def Serigne Touba nga ko defal, te li gën nga war a defal Serigne Touba, te li gën mooy la nga xalaatoon muy tali bi woon romb Touba, ñu def ko deux fois deux voies, mu am éclairage, am assainissement, am espace vert. Te loolu jàpp naa ne mooy li gën ci dëkk bi, moo gënal borom dëkk bi. Te comme que wax nga ko ba mu jib ci seen nopp, bu say technicien ñëwee bëgg koo soppar ñi, loolu jàpp nañ ne war nañoo wax ba nga yëg ko ak kilifay dëkk bi, ñu dox ay jéego ba indi ko. Bu dee espace bi la, mu ngi fi. Kon lan moo war a tax ñu di ko soppar ñi te kenn yëgu ko ci dëkk bi? Lan moo war a tax ñu ñëw ba ci exécution yi ñu di ko soppar ñi te kenn yëgu ko? Kon monsieur le président de la République, ngalla waay, ngalla ngalla, sa kàddu yi démb ya ak sa kàddu yi ndawu démb ya, nañu fexe mu méngoo ak jëfu tey jii. Te fii may wax ak yow nag, méngoowul ak moom, ndax benn yoon lañ wax ne moom lañ koy def te nanguñ ko wax ci kaw nag. Mbaa nañ woo rajo yeeg télé yëpp wax leen ko.
Soo bëggee abonné ci sa chaîne YouTube Thiène Vision, da ngay bës s'abonné, nga bës cloche bi ngir nga mën a jot bépp vidéo bu ñu dugalati fii ci réew mi ak bitim réew.